Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk TIS Pro TV. Tey ñu ngi nii da seet si benn ndaanaan bu mag, suñu champion lutteur, moom kenn du ko présenté. Ñu gëjoon ko gis si làmb ji lool, ñu jékki-jékki gisaat ko fan yi mu def benn, mu amoon benn combat bu yéeme, mu am ci ndam, Yàlla may ko ci ndam. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci carrière am, combat bi fan la ko jëlee ak yan combat la am ak nan lay préparé. Tey duñ bàyyi dara nag, nuyu nañ la.
Tiisi, ñu ngi lay fay, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ziar ñuy seetaan, waaw, di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay.
Waaw nag, dañoo gis fan yi nga génn ci victoire mag ngay préparé, ñu bëri ñu doon ree naan combat bi est-ce que nag toog fi benn année bu yàgg bi préparé wu ak combat bi, Yàlla may ko ci ndam, lan nga ci mën a wax?
Waaw, comme Tidiane, lu ma la mën a wax mooy combat bi ñu jóge nii, mooy ñun dañoo toogoon 2 ans bëriwuñu.
Nag looy yor wax bu baax.
Toogaat, xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu staff, defaraat lépp, waaw, ndax neen tubaab moo ne reculer pour mieux sauter, waaw, te buñ ñëwaatee gis nañ résultat yi, ndax bëri nañ waajal, Yàlla suturaal ñu, maa ñu ndam le 13 février bii passé si kaw Lirou Diane bu Ngor, waaw.
Est-ce que combat bi mën nga si ñëwaat, nan nga bëree combat bi?
Waaw, combat bi ba muy doogay taxaw, promoteur bi dama ko ne lu mu booy bi lu mu nangu rek man nangu naa. Léegi mu waxtaan ak moom, daanaka man waxtaanul ak man lu mat 10 minutes. Waaw, dafa wax wax ma kase, ma nangu. Léegi jàpp dat. Léegi booy bi moom ba ma simee ko xaas ñu ko indi rek, dañ ne kii demal si tànk, te xamuñu man tànk laa gën a fooree ko kaw, donte sama kaw moo gën a développé sama tànk. Moo tax dafa ne dañu xeex, ma appel droite, mu daw song ma, jàpp sama tànk ni daf may dëj, ma bàyyi ba muy dëj, ma génn far mu gàtt ak ma bàyyi ko fa, waaw.
Waaw, gis nañ combat bi da nga ko préparé ci laps de temps ak poids bi yokk bi loolu lan la?
Loolu préparation la rek ak téye sam bopp, ndax man 2 ans yi ma gëj ci làmb yëpp tooguma di noppalu. Man ba ma dalee bëree ba léegi, samedi kese, dimanche kese laa dul entraîné sama carrière, dimanche wala ma feebar ñu yóbbu ma hôpital. Waaye bu dul loolu, chaque jour damay entraîné, am combat, ñàkk am combat, matin, soir, waaw. Te Maxime Bargane day wax benn wax, nee na maa ngi entraîné wër di bari wax la, ku simee ku ñu xam loolu liggéey, waaw.
Waaw, gis nañ nëpp bi ñu koy xam Rock Énergie lañ ko xamoon Parcelle, nag jékki-jékki ñu koy gisaat Kër Massar fii léegi. Lan nga ñu mën a wax ci deux temps yow, Parcelle ak Kër Massar?
Waaw, Parcelle man benn xale laa ko woon rek, nekk équipe bu ñu naan Rock Énergie, maa fa nekkoon ca ba xëy samay rakk fekk ma fa, waaw. Nekk naa fa nekk bu rafet, waaw. Ku ma mag jox naa la cër, ku ma maaseel def naa ni sama morom, waaw. Teewul tam ba ma toxoo Kër Massar tamit noonu la mel. Te man Yàlla daa si benn, man fu ma dëkk rek laa gëm, waaw. Parce que fa laa juddoo, fa laa amee lépp, waaw.
Kon léegi dafa mel ni da ngaa bàyyi Rock Énergie nga bëgg a wax.
Rock Énergie bàyyi naa ko, teg si tamit man ku ma jox seen avance tey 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 damay bëre ak ñoom.
Mais da nga taraay da nga bëre ak waa Rock Énergie.
Non, du teraanga, làmb ñoom teraanga lañ si wut, waaw. Tey jii kuy borom bi tëgg mbagg boo gis, boo xaaree xool ba magasin nga koy fekk, waaw. Du teraanga de. Modou Lo boo xoolee star ba muy bëree Papa Sow, Papa Sow unité 19 la rek, Modou Lo nekk unité 10, te ñoom ñaar dañoo tase kalaaf bëre, waaye après teew ñu doon ay xarit. Rock Énergie ku ma fi bëreel après da ngay doon sama xarit rek ma daal, waaw.
Kon yow instant yi nii Rock Énergie mën nga sañ-sañ bu ñu la woowoon léegi promoteur ne da lay jox ci combat yi Rock Énergie pare nga?
Laay laa ku muy woo man maa koy njëkk a pare, ndax ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéetal, tëjal bunt bi du leen boole, waaw.
Kon ñoo ko déggandoo, léegi yaa ngi Kër Massar. Kër Massar yaatu na, ban écurie nga nekk ci Kër Massar?
Man maa ngi écurie ressortissant de Fatick, waaw. Mbër yu mag yi fekk naa samay mag laa fa nekkal, samay moroom, waaw. Daanaka man daal foofu koo xam ne man magoo ma, man maguma la, waaw. Samay mag laa fekk, samay naataango. Ba pare tam ba ma fa ñëwee, la ma gëmoon sam bopp dañ maa gën a doole pour ma gëm sam bopp, waaw. Ndax bu ma fa noonu yaafus, nu ma fa mel tey duma ko fa mel, waaw.
Léegi nooy defoon mbër Kër Massar yi fii?
Non, Kër Massar dafa yaatu. Comme man fu ma nekk, man écurie bu ma nekk laa fi bàyyi si làmb ak waa Kër Massar mbooloo, ndax Kër Massar dafa yaatu, dem na ba Jaxaay. Te man làmb teraanga laa si amul ku ma fi bàyyi ma leer, suñu waa écurie laa fi bàyyi ak Kër Massar mbooloo. Keneen ku dul ñoom damay bëre ak yow, waaw.
Ñëpp xam nañu préparation lamb metti na, liñ lay fay ci kase rek simplement mbër bu ndaw mënu laa dimbali ci dara. Est-ce que Kër Massar bi nga ñëw nekk bees nii, combat yi nga koy préparé, est-ce que yaa ngi am jàppale, est-ce que yaa ngi duggante autorité yi?
Waaw, comme Tidiane, loolu boo ko waxee ñun nañ si xaw a sawar. Man lu ma jàpp manque de connaissance la, ndax man Yàlla ay xale la ma dégg.
Waaw, mais loolu xam naa fekk si kanam na si kii, mais jàppale bi na mu waroon doone dëgg nekk gu fi. Waaw, ndax tey jii nii fii bu ñu waxante dëgg rek, amul koo fi dox nga am combat muy kat 5000 jox la ko. Non non.
Kon ni ngay préparé combat bi metti na, oto yeeg xale yeeg topp la, comme que yow Yàlla daf la nattoo xale yi. Kon nan lay demee noonu, nan nga mën a dundee loolu?
Billaay walaay, lépp yaay jéem a sacrifier, jéem ko gérer. Barki Alxuraan, su ma amee combat bi bëri naa ko pare am si boobu 100 000 doo ko bëri bii ma bëri nii paase.
Ba pare nga jëlaat combat.
Ma jëlaat combat nii, avance su làmb ji ma jël moom laa fay yenn bor desewaat xaaj. Sama avance làmb bii nii ma mujjee jël nii di war a bëri le 26 mars, lekk ma si 3000 francs te fay nañ ma 400 000.
Loolu metti na, jóg fajar gi entraîné guddeeg bëccëg gi lekk mbër yëpp, mais loolu dina metti si yow de.
Waaw, mooy wax la, xam nga tey jii nii luñ ne buñ la tëggee rek bàyyi nañ sa morom, te dimanche boo toog bëre woo rek sa pertement la. Te tey jii nii yenn jàppale yi am na ñoo xam ne luñ naan yéene moo fay, moo ëpp fay jëf. Am na ñoo xam ne nañ am yéene defal la waaye amuñu. Léegi nag yow boo nekkee ni chaque jour day boole la neex lu la nakari di gérer, lu mënti am nga gérer, ndax tey di nga dajeeg benn waa joo xam ne day am atu sax fayal la salle bi ngay kiiwee. Xam nga salle bi ngay entraîné da ngay fay, box bi ngay dem defi da ngay fay. Waaw, fii contact rek nga dul fay, te mooy loolu. Xam nga ñun ay mbëri ndaw lañ, wala ñun tollaguñ fi ñu amee xaalis la, waaye tamit ñun war nañu daa jot ñu gis suñu bopp. Waaw, dem suñu bopp, ndax Kër Massar ñoom lu ñu amul si ñoom la, ndax ñu yeewoo Parcelles ñooy yeewoo Kër Massar, bañkat yi nekk Parcelles ñoo nekk Kër Massar. Waaw, mooy loolu.
Et gars yi jàppale la, jàppale champion, champion la, bu ko jàppale ma dem quoi, parce que préparer combat dafa metti. Mais am na lu ma la bëgg a laaj quoi, xaw ma am fit la, xaw ma yeb sa supporter la, xam nga wóolu sa bopp la. Yow nga génne su combat même pas une semaine nga jëlaat beneen combat, mais loolu nan nga mën a expliquer nit ñi?
Non, lu am fit di yeb samay supporter.
Kon lan la?
Parce que dañ ne mbër bu ndaw du préparé day pare. Waaw, combat, ñaari combat yu ma waajal yëpp boo yaakaar naa amul benn différence si poids wala si mentalement, te combat bii laa gën a ñuul ko combat bee, ndax combat bee daanaka jël naa ko mais rey naa sam bopp, Yàlla may na ma ndam de, waaye bii laa gën a sonn, ndax bii bu ma daanee dina am fu ma yóbbu. Te mbër bu ndaw lu koy jig mooy muy bëre. Waaw, te tey jii nii damay bëre, Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma dem le 26 mars, ñu waajal à passage ma leen yëgalaal open press bi le 23 mars. Waaw, di woo doomu Kër Massar yëpp, doomu Parcelles yëpp. Waaw, lu wër Kër Massar yëpp maa ngi leen di woo, maa ngi leen di invité. Waaw, bis ba tamit Yàlla suturaal ñu may ñu ndam, yóbbuñu si bis ba may ñu ndam si kaw bu ndaw.
Incha Allah. Waa léegi yow boo demee incha Allah ñu ngi woote open press bi, na ñëpp teew incha Allah, TIS Pro TV ma nga fa. Ñu bëgg la laajaat combat boobu noonu, bu la si Yàlla mayee ndam, ñan ñoo nekk sa kanam?
Ñu nekk sama kanam bari na Tidiane, comme nu ko internet di wax ak lépp, man daa am ñaari adversaire yoo xam ne ba si ñett du ma dem bàyyi leen, duñ dem ba ma.
Waaw, léegi ñëpp ñu ngi leen di laaj sa diggante ak Laurent ak Bou Siteu.
Waaw.
Yoo xam naa ne yow sa revanche Bou Siteu boo tëddee sax da nga koy nelawaale di koy yeewuwaale, mais actuellement Laurent mer la fanaanoo.
Waaw.
Est-ce que buñ la ko joxoon tey tey tey, bu la Yàlla mayee ndam ci combat bi, est-ce que yow di nga ko jël?
Non, man Laurent moom wax dëgg neex Yàlla boo ko fi bàyyee man damaa ñàkk fayda wala ragal dugg si ma, te man mosuma ragal. Man lu ma lay wax rek, ñun ñooñ ñun ñoo mën a mayante xaalis suñu biir. Ëpp ma coow TikTok yomb na, waaye ëpp ma coow làmb yombul.
Loolu ndax man foofu. Laurent mbër TikTok la.
Bokkuñu sax. Neuf combats laa bëri, xaw ma huit, neuf.
Bou Siteu 10 combats la bëri.
Boo turi bokkul de.
Waaw, Bou Siteu ma ne 10 combats la bëri.
Bou Siteu 10 combats la bëre, mais ku muy signature ndëpp mii toog lay tudd.
Waaw, ma ne ba pare nag Laurent deux combats la bëri te moo daan Bou Siteu, te Bou Siteu moo la daan.
Waaw, bokkul parce que Bou Siteu daan nelaw si côté boobu, te Bou Siteu ba may daan na ma waroon fonkee làmb, fonkee moo ko woon noonu. Waaw, dama doon lekk avant, xam nga làmb daa ànd ak entraîné ay.
Waaw yow, mais Laurent champion la de.
Non, champion la, kenn weddiwu ko, ndax def na, am na deux combats, deux victoires. Waaw, waaye champion champion moo koy daan, ndaanaan ndaanaan moo koy daan, te ndaanaan bu bëggee fanaan si ndaali lay naan. Waaw.
Mais damaa gisoon ne yow ak Bou Siteu, yow ak non yow ak Laurent, mais seen combat taxawoon na quand même.
Mais taxawoon na bañ commencé def démarche ak lépp, waaye problème de cachet la woon moo ko yàq. Laurent lañ fay 1 million 200.
Yow ak Laurent.
Waaw, problème de différence cachet la, ndax Laurent dañ ko fay 1 million 200 si luñ ma wax, fay ma 700 000, xam nga différence foofu 500 000 la.
Man ne promoteur boo ma fayoon 1 million, man mun naa jënd 500 000 say billets sama xaalis boobu, waxatuma laa leneen nit may jënd ma mën see préparer. Du question la ragal, yàgg-yàgg fii suñu morom lañ, dañuy daje suñu biir.
Da ngeen di bëre.
Laurent bu nee ma mën na ma fee bàyyi, mënul nekk. Man tamit su ma nee mën naa ko fee bàyyi, mënul nekk. Bou Siteu su ma nee mën naa ko bàyyi, mënul nekk. Te Bou Siteu bu ñuy bëriwaat, man dama koy may sens, ndax instant saako yi la nekk.
Yow yaa war a jël sa revanche, nga naan Bou Siteu ci saako la, lu tax nga wax loolu?
Waaw, xam nga revanche mi ngi nii. Mun ngaa jël sa revanche, teewul nga raw. Sa Thiès a ngi nii, Malick Niang moo ko dal, mais soxlaatul Malick Niang. Waaw. Issa Pouye, Zos a ngi nii, daan na Boy Niang, mais Boy Niang soxlaatul Zos. Noonu la rek, li naan garab si kaw lay fekkante. Man Tidiane, man ku ma dal bu jéem a font sa dama lay roppiwaat, ndax bu dee fulla ak fayda mooy maye ndam, man maa ngi ci. Bu dee jom ak indi mbooloo mooy maye ndam, man maa ngi ci. Kon man ku ma see raw benn année nga may rawee. Man 2017 laa bëri arène, Bou Siteu 2015 mi ngi bëri arène, kon rawee na ma 2 ans. Te sama troisième combat laa bëri ak moom, te jóge si défaite moo taxoon ma jël ko. Su ma amoon ndam du ma ko jël. Kon maa ko may chance, bu ñu bëriwaat dama koy mayaat chance.
Kon yaa ngi Laurent yi, boo génnee si combat bi, yaa ngi Laurent, bu ñu leen, Laurent Bou Siteu, bu ñu leen tegalee, kan ngay jël?
Buñ ma si proposé, man instant bu ñu ma proposé, Laurent laa jël, ndax moo daan Bou Siteu.
Mais nag Laurent dafa ànd ak mer, daa pare ba pare la reliquat am lu ñu ko jox lu 2000, 2000 lañ joxe reliquat, dafa mer de.
Bu bëree ak man de du sa 200 moom, damay ragal mu miiraas sàcc seen kayitu kër jaar. Booy nii di bëre ak ñëpp, ku si nekk mun nga woon si mbedd bi di wax de, waaye bu dara desul lu la arbitre ne la puusal, ne puusal, yaa ngi nëpp taxaw, doo aj say loxo de, doo samp jaar noonu.
Mais nag wóolu nga sa bopp de.
Non, lu wóor de, foofu xale bu nekk ci man la. Man lu taxaw sama kanam, tànk felu ma la, du ma am lu la neex.
Mais ñee tam ay booy lañ de.
Non, ay booy lañ. Man Laurent sax man maa ko mag. Waaw, xam man maa ko mag, mënu maa fen naan moom mag yooyu noonu, man maa ko mag. Mais mag bi différence d'âge bariwul noonu. Man 4 janvier 96 laa judd, waaw.
Ñu delluwaat si ginnaaw, ñu dugg ci combat bi ngay préparé ni bu ndaw. Da ngaa mel ni yow da ngaa am victoire ba pare désavoué, da ngaa mel ni da ngay xeeb bu ndaw yow.
Billaahi wallaahi taalaa, xeebu ma ko, waaye nit ku nekk lu mu liggéey moom nga gëm.
Moom liggéeyul.
Non, mi ngi liggéey normalement, mais bu ndaw man moo ma mag, te maa ko ëpp compétition, maa ko gën a pare instant yi, ndax man boo jógee ci làmb ba léegi damaa ensonné. Moom nag daa toogoon di xaar kuñ ko jox mu bañ di taamu ba dal si man. Man daa dal si man dal, ah, xaaral ma jël na rek, bu ma daanee baax na, su ma ko daanee baax na, te man dama koy dal.
Xam nga ko doon taamu.
Waaw.
Tànn li mu bëgg, yow la tànn, kon xam nga ko pare na.
Non, moom daa bàyyi feebar yëpp jël ndoxum siti. Feebar yëpp la bàyyi jël ndoxum siti. Waaw.
Waaw, baax na. Léegi nga nekkoon Rock Énergie, juddoo Parcelles, màggee fa, ñu gis Modou Lo nga ko dund ak moom dund bu yàgg, mu doon préparé combat doomu Pikine bi Ama Baldé, ba combat bi des quelques jours mu am blessure. Wax ju ne ñu ne Modou dafa daw, dafa jékkuwul, Ama moo ko ëpp doole. Yow mi nga xam Modou Lo, est-ce que Modou Lo daw am na ci moom wala combat bi dafa blessé réellement?
Non, Modou Lo moom ñu ko xamul rek ñoo naan dafa daw wala lii la, waaye Modou Lo bu ñu andee tuuti si ginnaaw, bu ñu commencé premier combat moo Gris Bordeaux, moo Baye Peul dañuy contact interdit, Baye Peul takk ko ni mu koy mbot faare dal si camp yi, camp weñ faaru gauche bi daa dammoon. Ba muy bëre si dañ ko sampal perfusion. Moo Issa Pouye tamit ba combat desee 4 jours, géej lañ nekk di contact, muy andi pot tamaate dagg lenn baaraam bi yëpp, te dakaa takk mbuus ñëw bëre si. Modou Lo buy ragal dina ragal keneen ku dul Ama Baldé, te Ama ñu koy yombalal combat bi, Ama Baldé xam nañ ñu koy yombal combat bi, ñoom ñoo ko yombal wala Ama yombalul ko.
Mais Ama taxaw na ne dafa ragal, nee na moo mu ne Ama nee na Modou ñemewu ko.
Loolu waxu média média la rek. Ci yaan mbëri xamante nañ seen biir de. Billaahi wallaahi. Àdduna ku la njëkk a yeewu na la defaral li nga sàngoo, waaye mbëri xamante nañ seen biir, ku nekk xam nga ku la mën te xeexuloo. Te àdduna dañuy bàyyi benn benn wax olof duñ ko bàyyi. Chaque jour olof nee na yaa fi mën, yaa fi mën, te saa soo xeexee ñu indi la say dàll, mënoo fi, dañ lay jay.
Ama dañ ko mos a indil daal.
Non, man daal la ma lay wax rek, Modou Lo xamee naa ko ñeme boo xam ne billaahi wallaahi du aniyeeral góor. Moo Bombardier ñàkk reculer moo tax Bombardier daan ko. Moo Balla Gaye tamit ñàkk reculer, moom du aniyeeral nit. Te mu noo mënta la lay affronter.
Combat boobu boo doon teg ci koy teg diggante Ama ak Modou?
Bu ma yoroon sama las 1 million si Modou Lo laa koy teg, day daan Ama Baldé.
Ci mystique ngeen ko teg.
Si wàllum bëre laa la xeex ak bëre, Modou Lo ko si mën 10 000 fois.
Yow da ngaa mos a fekkee, da nga mos a topp Modou Lo, ban jaar-jaar nga am ak moom wala nga fekkee jaar-jaar?
Ñun suñu génération, ñoom génération ñoom Modou Lo, koo laaj mun nga Tyson moo ko dugal si làmb wala Tapha Gueye, waaye ñun suñu génération buñ la fenn Modou Lo moom dugal si làmb. Ndax man boo xoolee ay 2008, 2007, 2008 dama doon topp Modou Lo. Chaque Korité dama doon tibb bool bool ko si ñoo xewoon, dama ko doon tibbal di ko yóbbul añ reer. Man laa sama papa jënd na ko sama yéen ko yóbbul ko Modou Lo. Boo toogoon ak moom dala koy wax.
Ndeysaan.
Waaw. Papis Diegane keroog ba Modou Lo ba ko Balla Gaye daane le 21 mars 2010, Papis Diegane bu ñëwee maa ko dugal si kër gi présenté ko ak Modou Lo. Waaw. Kon man nag Modou Lo def nañ loo xam ne mooy loolu. Bañ daan ba muy waajal Issa Pouye, saa suñ jugee entraînement suñu buntu kër la may wàcce kon ne dem ñibbi. Te jamono bu muy bëre stade Assane Diouf laa lay wax de, 2006 si laa njëkk a fàkk xel kom ñëw muy bëre stade Assane Diouf di yóbbu ñaari njëriñ njaay di ko yóbbu. Waaw. Kon man Modou Lo lu ma la wax si moom nekkul bëgg lu ma lu ko neex la wala dama kaa xam. Waaw.
Nooy waajalee open de presse bi?
Open presse bi nag le 23 mars la. Di woo doomu Kër Massar yëpp, doomu Parcelles yëpp, di woo mag ak ndaw, góor ak jigéen, xam ne seen doom moo xewal, na ñëw jàppale ko, taxaw ko, xam ne man ñoom laa, mënuma am ñu leen ëpp, mënuma am ñu leen yées. Waaw, di la woo yow bii tiisi pour xam ne loolu Waaw, yow loo jàllalewul baaxul.
teew.
Waaw, ndax ñun yow sax su la amoo si ñun intérêt, ñun ñoo am si yow intérêt, parce que li ngay intervenir di fay ñu la ko jox ñu la paas te neexalewuñu, bëgg rek ñu dégg ñu ak bëgg ñu si moo tax nga ñu defal lii. Waaw, yow ñu ngi lay invité. Waaw, yow yaay première invitation, yow yaay priorité bi yow. Ndax Alxuraan day wax wal akar bu awlaa, lu gën a jege moo gën a yey.
Ndeysaan.
Te yow yaa ngi gën a jege.
Émission bi jeex na.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm ñu doom topp, di gërëm caméraman bi Ousmane Laye. Waaw, moom ba ma fi tuux si ba léegi mooy defar flyers yi, mooy defar lépp. Te mosuma laaj ñaar dërëm, mosuma laaj connexion. Waaw, te sama rakk ju baax la. Yow tamit di la sant, di la gërëm.
Ñoo far.
Waaw, ndax yow amoo si ñun intérêt sax ñu wax la ko. Waaw, amal jàmm rek.
Jaajëf.
Kii bi nag site bi Yàlla na dem ba nekk ay télé yu mag a mag a mag.
Amiin.
Ñu koy dégg fu ne si réew mi.
Jaajëf.
Billaahi wallaahi.
Merci.
Yàlla am na ko, mën na ko, te Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Ak Seydina Muhammad.
Waaw, suñu émission fii la ñuy yem ak suñu ndaanaan, toppoon ko ñu nëpp ndaanaan ku baax, champion, mën a bëre, bu bëree bu neex, bu xeexee bu neex, am fi tam am mbooloo mu xale yi ndaw boo gisee ñoo koy foo, ñooy foo moom ci mbedd bi ñoo nekk fii. Waaw, mi ngi préparé combat bu mag le 26 ah.
Le 26 mars.
Open presse bi kañ la?
Le 23 mars.
Waaw, ñu ngi woo Sénégal yëpp, woo Kër Massar, Sénégal yëpp nañ ñëw fekkee affaire yi mooy noonu incha allah. Waaw, ba beneen yoon, sama cadre bu baax bi Ousmane Laye, maa tudd ko Ousmane 10 Pro, ñu ngi béggee bu baax. Ay gars yi, da ngeen abonné, ngeen like, ngeen seen, ngeen xaar vidéo bi incha allah. Jaajëf, merci. Gërëm.